Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ndella dafa bëgg nit. Billaahi, li ñuy wax lépp du dëgg. Man daf may jooyloo léeg-léeg. Bu ma déggee ay Ndella ñuy wax dafay lii ak lii. Vraiment, Abdourahmane, damay sax jooy.
Ndeysaan.
Daahi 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 ah.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek. Démb dama demoon kër Ndella Madior, jëloon doomam ki nga xamante ni moom mooy Moïse. Naam, vidéo bi viral la trop, donc gis nañ Sénégalais yi ni ñu ko apprécier. Moom moo tax tey ñu ñëw seet nga xamante ni mun naa ni mag la wala xarit ci nga xamante ni moom mooy Ndella Madior. Mu ñëwoon ñàkk bañ a waxtaan ak moom, dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après indi ko ak moom ci waxtaan bi. Yaa booy, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, sama doom.
Kon duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Sa diggante ak Ndella, ba ñu doon dikkalaatal tuuti.
Ndella, c'est une de mes meilleures amies. Dama ko def rakk, mu def ma mag. Lu bari umpuma ci moom. Lii mu nekk nag mu tiis ma lool.
Ndeysaan.
Dama kontaan ci waa Feeling Dakar.
Merci beaucoup.
Bi ngeen ma xalaatee ba ñëw fii ci man di ma laaj. Donc kontaan naa ci trop. Jërë ngeen jëf.
D'accord, yaa booy, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Bi ñuy arrêté ki nga xamante moom mooy Ndella Madior. Donc comme ni nga ko waxee, mu nekk sa xarit vraiment, naka nga ko yëgee arrestation Ndella?
Naqari ma lool lool. Parce que comme l'a dit son fils, le 21 décembre, daf ma woo vers 15 heures, 14 heures, 15 heures. Mu ne ma: "Awa Cheikh, on m'a convoqué à la DIC.
Ndeysaan.
Viens m'accompagner là-bas." Ma ne ko: "DIC, qu'est-ce que tu fais à la DIC? Qu'est-ce qu'il y a?" Mu ne ma: "D'ailleurs, je devais aller depuis 10 heures du matin.
10 heures du matin.
Mais sama papier bi moo ma réeroon."
Dëgg la.
Léegi moo tax ñu woo nañ fi ñuy waxee rek. Police yegsi.
Police.
Mu ne leen: "J'attends quelqu'un." Bi ma yegsee, ma waaru, ma ne: "Ah waaw, lii la." Mu ne ma: "On m'a convoqué." Son papa n'avait rien, hein. C'est lui qui nous a accompagnés juste devant la porte.
D'accord.
Mu ndeysaan, mu tuural ñu ndox. Yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Allahumma amiin.
Ah, ñu dugg ci oto bi, ci 4x4 bi, police jiitu, ñu topp. Biñ yeggee, ñu dugal ko biir commissaire Jean, bureau commissaire Jeanne. Madame Jeanne moo ko doon entendre. Man ma toog ci salle d'attente bi. Ñu di ko entendre, di ko entendre ba ci kanam. Mu ñëw, mu ne ma: "Awa Cheikh, il paraît que je passe la nuit." Ma ne ko: "Passer la nuit?" Mu ne ma: "Oui." Ah, mu fanaan, man ma dem. Jëlal ko ay affaire am, ay yëreem, ay quelques bagages am. Indil ko. Après ma ñibbisi. Le lendemain ma yóbbul ko ndekki. Ñu entendre ko encore. Mu fanaana falaa toog yendu fa. Plateau laa dem Foofu la fanaan. Ma dem, ah, ma xool ko, gis ko, ñu waxtaan. Après mu fanaanaat. Le lendemain ma indilaat ko ndékki comme démb. Ah, ci ngoon gi mu ne ma: "Ah, Awa Cheikh." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Placé nañ ma mandat dépôt." Ma ne ko: "Mandat dépôt?" Mu ne ma: "Oui. Non, c'est pas grave, Awa Cheikh, comme ça je vais me reposer, je suis très fatiguée."
Ndeysaan.
Ma jooy, mu ne: "Pourquoi pleurer? Moi je vais me reposer, Awa Cheikh. Demal indil ma ay affaire rek."
Ndeysaan.
Indil ma samay bagage te nga indil ma sama ndox ak boisson avec du lait.
Ndeysaan.
Ma dem kër ga, fekk police ak tout le monde était là-bas.
Bi nga demee ci kër gi.
Bi ma demee ci kër gi. Il venait prendre les bébés. Ma ñëw, ñu bëgg maa téye, ma ne leen: "Je suis une des meilleures amies de Ndella Madior, je suis venue prendre ses bagages parce que arrêté nañ ko ba pare." Ñu dugal ma, ma jël bagage yi, après arrangé xale yi foofu, après dem police. Yóbbul ko affaire yi, mu auto police bi dem yóbbu ko foofu daal la ñu.
D'accord.
Waaw.
Yaay booy, comme ni ñu ko waxee. Loolu je pense que ni yow magam nga, nekk xaritam lool, comme ni nga ko waxee. Bi mu jaaxle yow la woo. Dañ ma convoqué dikk. Te bu mu demee wax na la que ni ba niñ ko mandat dépôt et tout ça. Li andi problème bi ci xale yi. Ñu ne dafa négliger xale yi, toppatoowu leen ba ñu génn àdduna. Yow mi xaritam, yan leeral nga ñu mën a andil ci loolu? Naam, démb jël nañ doom ji mu wax ci.
Loolu mënuma ko gëm. Bu ñu waxee ne xale yi duñ doon lekk. Ah, yëguma ko bon. Et pourtant j'allais souvent là-bas, je n'allais pas toujours, mais j'allais souvent quand même. Parce que sama rakk la, sama xarit la, te dama daan dem toujours ci rajo ba. Xale yi. Mësuma gis ñu lekk mbaxal mi ñuy wax. Billaahi wallahi tàllaay. Man dépassé naa fu may fene.
Dëgg la.
Fu ma dul waxee dëgg. Dépassé naa ko fi mu ne. Mësuma gis ñu lekk mbaxal. Pour te dire, boo demee kër ga, boîte meew yaa ngi rang. Cérélac yi. Boo duggee sama néeg, am na ay parfum, ay kii, comment ça s'appelle, ay poudre bébé. Sara keroog la ma wax ne ma: "Tata, doo jël ci yóbbu kër ga?" Ma jël benn potu meew, ulala, jël benn poti meew, jël xam nga, dégg ma ne meew sax, jël kii poudre, jël parfum, ne ko lii doy na. Ma ne ko waaw, lii la ñuy wax ne Ndella daf doon négliger xale yi. Ama de yëguma loolu. Lii daal laa yëg, gis naa ko da fekk naa fa daal ay meew, ay kii, pour te dire lépp a des. Affaire bébé yi, couche yeeg, tout est là-bas. Jusqu'à présent daf ma woo keroog ne ma: "Bul sànni dara, bul maye dara, bàyyi lépp fii."
Ana bagage yi, mi ngi ci yow?
Bagage yaa nga fële ci moom.
Ci moom, d'accord.
Ci kër ga.
Ci kër ga.
Dañ ko def benn place. Bagage yëpp a nga fa. Ay yëre xale. Ah, foog naa ne bu defut ay valise valise dina ma jaaxal.
D'accord.
Man Waaw.
Bi loolu amee. Nga toog, nga jekk ba ban moment nga toog nga xam ni daal vraiment sama xarit daal manqué na ma, jàpp nañ ko, ban moment nga toog?
Ba ma njëkkee dem. Damaa dem ñaan permission parce que Ndella dafa bëgg lu neex. Ndax dafa ne ma woon naa ko indil keesu kii, keesu Evian ak keesu meew ak yëpp, ma yóbbu yëpp. Ñu ne: "Ah, lii du fi dugg parce que y a une boutique." Dañuy def foofu xaalis pour ñu leen di jox ay waaw, ravitailler.
Jënd ay
Mais jour bi ma gisee kii, comment il s'appelle, Ndella, j'ai coulé des larmes.
Ndeysaan.
Pourquoi? Parce que xamul kaso.
Ndeysaan.
Ndella xamul fitna. Ndella bañ nañ ko ba. Gis nga, Ndella daf daan ñëw ne ma: "Mam Awa Cheikh", avant la pouponnière. Dafa ne ma: "Awa Cheikh, man je veux éduquer des enfants."
Ndeysaan.
Mu ne ma: Je veux faire une pouponnière. Adopter des enfants.
Ma ne ko ah, adopter des enfants? Mu ne ma si.
Ndeysaan.
Ndax daal man daal dama bëgg ay xale daal, ma di leen yar, di kii ak ñoom. Ma ne ko ah, loolu de pourtant c'est une bonne chose. Mu ne ma waaw, ñun tey ñoo wuti bébé, ñu wuti ku nekk ma may la, utal la benn, yow nga jël benn. Ma ne ko kon ma jël de. Booba amagul pouponnière de.
Ndeysaan.
Pour dire que Ndella Dafa am passion pour xale.
dafa am passion ci xale. Ndeysaan.
Loolu moom ku xam Ndella xam ne loolu am na. Moo tax biñ jëlee xale yi, li ma ko gën a tiital, dama ne eh, mbaa du gelu xale yi.
Ndeysaan.
Ah ay waay, Ndella dina gelu xale yi, surtout Soxna Dieng Mbacké.
Ndeysaan.
Elle a beaucoup aimé cette fille là. Ñu ay seex. Xaw ma seex lañ, xaw ma, mais daal seex lañ doon nuru. Kenn kan nelaw, mu des kenn ki. Liñ ma wax itam ci ne daf dañ leen a négliger, malnutrition. Ah, man di ma gis vraiment du loolu.
Loolu amul.
Amul. Barke yonent bi amul, gisuma ko.
Ndeysaan.
Barke Cheikhou Tidiane laa wax, man gisuma ko. Ndeelaa ngi ci meew yi. Pour te dire, daf daan privé son fils, scolarité de son fils. Loolu moom xam naa ci dara.
Maanaam daan tee ci scolarité doom ji. Pour dimbali xale.
doom ji Pour jënd ay meew. Ma ne ko Ndeela nag, li ngay def moom c'est trop quand même, parce que yow yaa ngi kii xale. Mu ne ma si.
Ndeysaan.
Ñii dama leen di kii, ñii dama leen bëgg, Awa Cheikh.
Ndeysaan.
Dama leen bëgg, ñii samay doom la, c'est mes enfants. Ma ne ko ah, kon ko looloo la gënal itam de, kenn mënu ci dara.
Te mënu ci dara.
Parce que ku nekk ak la nga bëgg.
D'accord, naam, buñ ko teewee. Yow sax xam nga diggante ak yaayam, ak papaam boog. Comme Comme xaritam nga.
Papaam, waaw.
Naam Bi loolu amee, moment yooyu papaam naka la ko dundee?
Très bien. Oh, très difficile.
Ndeysaan.
C'était difficile. Il a piqué une crise d'AVC pour une première fois.
Bu mu ko yëgee.
Parce que waaw, parce que dafa doon wax way Ndella, mais Ndella où?
Micro bi.
Ndella est toujours en garde à vue.
Ndeysaan.
Ñu ne ko oui. Ba ci yàgg mu gën a yàggaat, mu ne oui Ndella, ñu ne ko Ndella a voyagé. Où est-ce qu'il est? Il est parti, elle est partie en voyage au Canada. Mu ne non, Ndella, même quand elle est au Canada, elle m'appelle toujours le matin et le soir. Ndella ne peut pas être en voyage. Ñu wax ko dëgg gi nag. Waaw.
Ndeysaan.
Mu piqué waat crise. Dem ñu yóbbu ko comment ça s'appelle, à Brévié. Hôpital principal, foofu la nekkoon.
Ndeysaan.
Ñu hospitalisé ko, y avait le chauffeur, parce que y a personne chez lui, hein. Y a que Baba, son père qu'on appelle Baba, les enfants de Ndella avec sa petite fille. La fille de Sarah. Bi mu ñëwee bi ba mu tane nag, mu génn. Mu ne ma Awa Cheikh, il faut essayer d'amener mon père pour mu seet ma.
Ndella moom moo la wax loolu.
Moo ma wax loolu. Ne ma na nga essayer ngeen indi Baba mu seet si ma, moo gën daal, bu leen ko nëbbu.
Ndeysaan.
Après chauffeur bi dem defar ko ba mu baax, ñu solol ko, indi ko. Il marchait doucement.
Ndeysaan.
Ñu ñëw indi ko, mais quand il est venu, tout le monde a craqué.
Ndeysaan, bi paa bu duggee di.
Même les gardes, parce que ni mu doon ni mu mel, ni mu ko defee la. Dafa ñëw de mais c'est Ndella ni ne ko c'est moi Ndella. Baba, c'est moi, comment tu vas?
Ndeysaan.
Tu es là? Ne ko oui, je suis là, comment tu vas? Ça va très bien, Baba. Ici c'est comme chez toi, c'est comme chez moi.
Ndeysaan.
Je mange, je fais tout. Vraiment, je suis bien bien occupée.
Ndeysaan.
Bien équipée, vraiment. Je suis maintenant dans une chambre de six personnes. Je ne sens rien. Mu ne ko tranquillise-toi. Mooy wax de.
Moom Ndella mooy.
Mu wax ak papa. Mu wax ak moom, après mu présenté ko la directrice Fat Senghor, qui est très gentille et qui s'occupe bien de ses détenus, vraiment. Une femme aussi qui s'occupe très bien de ses détenus, hein. Garde yi aussi, vraiment, ils sont bien. Wax dëgg Yàlla, man daal li ma gis foofu daal. Ah, Naqari na nag ndax liberté buñ la ko xañee dafa métti.
Daw na. D'accord. Mais bi loolu amee, donc papaam feebar na ci ginnaawam. Bu mu yëgee ni génn na àddina aussi, réaction am lan la woon ak fu mu tolloog ak
La ilaha illallah. Mu ne ma: "Awa Cheikh, finalement Baba est décédé." Ma ne ko: "Oui." Ma ne ko: "Da ngay gëm Yàlla?" Mu ne: "Ah oui, gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla lool sax, mais je crois que dinañ ma bàyyi ma dem gisi sama papa va ak itam ma gunge ko jusqu'à sa dernière demeure."
xool ko,
Man ko: "Ah waay." Après ci la vraiment ñu toppatoo juge bi, may ko 2 jours de permission. Bu ñëwee, mu ànd ak ay gardes qui sont en civil. Moi, j'étais toujours derrière elle. Nekk foofu ci obsèques yi, dem jumaa ja, jógee fa, mu ne: "Bu fi kenn jooy, bu fi kenn jooy." Baaba, man xam naa ne man la xalaat, parce que nag moo nekkoon bakkane Ndeela. Moo nekkoon bakkanam.
Da nga yaakaar ne lu sooxe feebaram ba ni mu génne àdduna Ndeela?
Bokk na ci de. Ci li ma gis, parce que mag laa, xam na ci li ma gis. Papa ji souffrir na affaire u Ndeela, parce que Ndeela day xaritam. Ay rakam nekk ñi kii Canada, ñi États-Unis. De passage maa ngi leen di nuyu, Ousmane, Selbe et Wuri. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ndax ñoom itam ñu ngi toppatoo seen mag bu baax. Mais Ndeela mooy seen yaay.
D'accord. Pouponnière bi, laaj naa ko dem Moïse, fan la nekk? Ñu ngi leen di toppatoo xale yi ba léegi wala?
Non, pouponnière bi nag, ci li ma foog, parce que xaw ma si dara vraiment. Lu ma ci wax damay kii. Parce que biñ yóbboo xale yi ba léegi, man xaw ma si dara.
Xamoo fu ñu nekk.
Wax dëgg, maa ngi dégg ñii di wax ñu ngi Thiès. Maa ngi dégg ñii wax ñu ngi pouponnière de la Médina. Donc vraiment xaw ma ci dara.
Dafa feebaroon.
Kan ci?
Demoon na dem kii, Ndeela dafa feebaroon, donc am na ñu ko doon wax que ni dem na bay jaay ay moyens pour mën a dund. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Ca fan?
Ah.
Ca fan?
Maanaam comme ni mu nekkee prison di am na ay information yu daan dégg que ni jaay dafa jaay ay biens am.
Jaay lan? Ndeela, ses sœurs, ses frères et sœurs s'occupent très bien de Ndeela. Ndeela, chaque kii ñu jox, ñu dugalal ko 100 000 wala 200 000 fële ci boutique ba. Muy def lu ko neex ci xaalisam. Ci lay jënd ay affaire am dans la prison. Mais jaay affaire am, Ndeela mosuma ko gis mu jaay dara sax.
Information yi boo ko déggee te wérul, naka la lay def, yow mii nga xamante ne xaritam nga?
Ah, daf may métti di. Parce que dama ko yëgul. Yëguma dara loo xam ne Ndeela mi ngi koy def. Souffrance amu ko fa. Ci Ndeela, y a pas de souffrance. Su ma demee, dañuy waxtaan ba muy xaqataay. Billahi, su ma demee day xaqataay di reetaan. Elle est très brave, Ndeela. Dafa brave. Ndeela, cordialité, foog naa kenn ëpp ko ko. Déedéet, Ndeela dafa bëgg nit. Billaahi, li ñuy wax lépp du dëgg. Man daf may jooyloo léeg-léeg. Bu ma déggee ay Ndeela ñuy wax Dafay lii ak lii.
Ndeela.
Vraiment, Abdourahmane, damay sax jooy.
Ndeysaan.
Billaahi.
Wallaahi.
Ndeela deful kenn dara. Lu baax rek la dikkeew. Billaahi.
Ndeysaan.
Ah.
Oh. Ndeysaan, mu nekk li nga xamante ne nii vraiment xarit nii lay mel aussi, mu nekkoon magam. Kon Ndella bu nekkee ci tolof tolof yi, vraiment muy wax bay tuur xewal, kon am na fu mu toll ci Ndella aussi, ndax Ndella vraiment, comme ni nga ko waxee, dafa metti nag ci yaay booy. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci xew li ngay tuur, maanaam nekkutoon lu ñu sabab, mais lii day wane que ni rek sa xaritoo ak moom, di wane aussi tamit ñi nga xamante ne à chaque fois dañuy joxe information yi nga xamante ni wérul, amaana amul. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Donc tey ba ñu doon wax aussi lu gën a marqué Lu la gën a marqué aussi ci moom Ndella, wala boo amoon témoignage yi nga xamante ni nga ko def ci moom, nan lay doon, yaay booy?
Ndella daal, Yàlla baax na daal.
Ndeysaan.
Yàlla baax na tey lii. Ndogal la rek.
Day jeex.
Lii day jeex. Nee naa ko muñal rek, mu ne ma aw Cheikh du ma saalit mukk ci àddina. Te ba tey nag saalitu la. Mais nag dañ ko dimbali ñu génne ko.
Mi ngi ñaan liberté provisoire boobu.
Mi ngi ñaan, waaw, mi ngi ñaan liberté provisoire. Refusé nañ ko ko trois fois.
Ndeysaan.
Je ne sais même pas, je crois que c'est trois ou quatre fois, hein. Refusé nañ ko.
Ndeysaan.
Elle a même accepté pour ñu defal ko bracelet kii bi.
Électronique.
Électronique bi.
Ndeysaan.
Donc vraiment kooku bëgg na génn. Mais Yàlla baax na.
D'accord. Démb doomam Moïse bi nga ko seetaanee, émission bi man ak moom ñoo ko doon def.
Waaw.
Vraiment sénégalais yëpp. Donc seen yaram, seen xol tooy bokk. Ñu bari woon nañ ma ci di jooy. Donc démb bi nga gisee Moïse génn di wax ci yaayam, ne yaayam soxla na liberté provisoire, ndax namm na ko, ndax yaayam bi Moussa ñëw ci dëj bi, booy xool 2 fan jam day profité fu yaayam dugg mu dugg fa. Démb bi nga seetaanee Moïse, yaay booy, noo ko dundee?
Dama jooy ci gannaawam te gisuma.
Incha Allah.
Parce que bi jooy ndey kii ñëwee, parce que ci dëj bi je passais la nuit là-bas chez elle.
Ndeysaan.
Parce que kenn newu fa. Kenn nekku fa, y a que les deux enfants, les deux bonnes et le chauffeur. Kenn am nekk fa, man maa fa dem. Di fa fanaan ci dëj bi. Bi mu génnee vers 7 heures, bi yegg si, ñun ñëpp dañ ne bëreet jóg.
Ndeysaan.
Moïse ñëw la nga amu ko, ñoom ñuy jooyoo.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ñuy jooy, Ndella n'a pas pleuré hein. Ñuy jooy, après muy photo ak ñoom Moïse, ñuy kiyante ndeysaan.
Ndeysaan.
Ne ko: "Maman, vraiment j'avais ta nostalgie. Est-ce que maman, tu avais la nostalgie de la maison?" Mu ne ko: "Bien sûr."
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Ah, bien sûr." Mu ne ko: "Danga fi manqué de trop."
Ndeysaan.
Te dëgg la it. Ndella bi mu nekkee kër ga moo yore woon yëpp, même au vivant de sa maman. Moo daan def yëpp. C'est l'aîné de la famille. Donc li ma mën a wax ci Ndella dafa bari, mais xëju fi.
D'accord. Mame Boye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di jéggalu ci li nga xamante ne nii yaa ngi tuur xewal naam. Loolu yëkkatuñu woon, mais parce que li yëpp day wan que ni li ñuy teg ci kawam. Naam, bi mu nekkee ci biir kaso bi. Peut-être loolu moo la metti.
Trop.
Donc ba nga craqué di tuur xewal. Di la wax que ni daal amoon nañ vraiment mbégte toog ak yow, waxtaan ak yow. Dina bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yoo doon seetaan, Mame Boye.
Maa ngi leen di gërëm bu baax. Yéen ñu baax ngeen.
Jërëjëf.
Parce que ku nekk ci tiis ak ku nekk ci bànneex yëpp, yéen a ngi seen wet.
Jërëjëf.
Donc ya seen rajo bi, seen site bi, yal na nekk ay rajo, ay télé yu baree baree bare.
Amiin, amiin, amiin.
May demander nag le président Diomaye ak premier ministre Sonko ak avec toutes les autorités, le juge, le procureur de la République. Ah, ñu dimbale ñu rek, ñu dimbale ñu rek.
Liberté provisoire.
Ndella kenn amul ku ko taxaw yaay.
Oh.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Pape, donc man émission bi mënatuma ko yeggali parce que boo xoolee suñu yaay nga xam ne am na lu ko metti, mun na sax wax ndax fu mu toll ci Ndella. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, Yàlla may la xolu muñ, parce que xarit nii lay jaay li nga xamante ni moom mooy xaritam aussi, nga nekkoon magam. Donc yombul tey mu nekk ci ay tolof tolof woo la yooyu aussi nga bàyyi sa yite yëpp pour dem li nga xamante ni moom mooy seeti ko. Di leen jox daal di daje ba beneen, parce que émission bi vraiment bëggoon naa ñu waxtaan, bëggoon naa aussi lépp li nga xamante ni pour ñu gën cee yaatal, mais suñu yaay la, mag la aussi. Gis nañu daal vraiment mënatul wax ndax digganteem ak Ndella. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.